Mbow.
Amiral Bagza moom moo nekk sunu beneen gan ci seen plateau spécial Yes Weekend. Di la gërëm bu baax a baax, di la nuyu. Ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yu ITV, Amiral.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp, képp kuy seetaan ITV ak képp kuy fan Amiral Bagza. Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax, di lay nuyu bu baax a baax.
Waaye mais da nga def provocation. Parce que mënoo ñëw fii sama kër di ma def ay violation de domicile, naan baaba dawul coow dafa fekk ñafuñu ko. Mais loolu c'est de la provocation, Amiral.
Xaaral ma tekki max bi sax. Non, un grand monsieur comme toi duñ ko wax yu mel noonu, parce que defoo dara. Ku def dara la ñuy wax yu mel noonu.
Ah, d'accord.
Waaw, kàddu bu ñaawee rek dañuy xool fu mu jógee ak ci kan la jëm.
Lu waral kàddu yooyu?
Waaw, juste Sénégal ci mu buñ nekk mooy hip hop Galsen bi, dañoo am ay difficulté moment bii nii. Dañoo am ay, nu ma koy waxatee sax, mooy gars yi dañoo wàcc seen ànd quoi.
Clash yi nga wax.
Waaw, clash yi commencé bëri, di roy ci kaana yeeg yooyu noonu. Clash am na, mais na positif. Waaw, moo tax bii génn bii mu clash positif la, amul saaga, amul dara, dafa set. Waaw, Yabaate la tudd nag.
Yabaate.
Day delloo, maanaam bëgg a delloo lépp ci sàppe yi, na rang yi jubaat.
Na rang yi Jub.
Waaw.
Yabaate, parce que c'est rare ñuy dégg tur yooyu ci hip-hopeurs yi, Yabaate.
C'est ça.
Pratiquement gars yi moom affaire yi day diis rek, day dëgër.
Ay yabaate, waaw, thèmes yi thèmes yu raar la. Thèmes yu raar la la plupart.
Loo ci développé exactement?
Bopp yi ñoo koy génne. Waaw, dama ci classe laa ci def. Maanaam pour juste ranger affaire yi ci ordre.
D'accord, gars yi seerewaat les rangs.
Gars yi seerewaat si rang yi. Waa, boo dégloo son bi sax, yaakaar naa dina la guider tuuti, ndax dañoo ñëw nuyu d'abord, joxe sens positif yi ak sens négatif yi. Waaw, conclure ko, waaw.
D'accord.
Lépp jaar yoon.
Tey lan moo ñuy firndeel ni kat yow mii li ngay def ni kat yaa ngi ca? Dañu bëggoon nga defal ñu benn freestyle.
Freestyle.
Boo xam ne dinañ xam ne kat vraiment Amiral Bagza mii ma nga ca.
Ok.
Ay ca.
Man bii xanaa peut-être ma commencé ko sama yaay, ndax lépp lu may def sama yaay lay njëkk may dédicace. Actuellement new fii, dafa laaxu.
Ndeysaan.
Ñu may ko benn acapella bu ndaw nii rek d'abord. Ok. Si c'est possible, ma dekki laat la bi nga génne àdduna ba léegi aw ma jàmm maama. Si c'est possible, ma ñaan nga baal ma bi nga ma wonee ginnaaw ba léegi aw ma aafiya. Bi ngay déménager dem, fekk xale laa, aw ma sens mag ak yow maama ba géej gi fa danga ma teel a bàyyeek riiru àdduna. Mënoon nga ma may tuuti sens rek ba ma jot ci keer. Xoolal ni mu méttee ba ma sëgg jooy, sama gaay romb ma ak seeni maama daal di sibiru. Kon man kan laa ciy sibile? Damay laajte dong, kan laa ciy tiitaroo? Bu doonoon xaalis mooy tax nga dund, dinaa gën a ñafe, yokk doole, maa nga des fi. Waaye sant Yàlla, papa seede na la ba nga sëy ak moom ba jóge fi, lu baax nga def fi. Maama, weetal nga ma maama, man sama maama, manqué nga ma maama, sama maama, weetal nga ma maama, yow sama maama, manqué nga ma maama. Bu doonu toon lu xaram kon ma wax ak Yàlla li nga teel a yóbbu maama ca ba may ndaw. Gis naa ne danga ma teg déel Yàlla fàgguru bi ànd ak moom ca kaw. Xam naa ne danañ wax ni dama mujj saalit, dafa fekk yaayay sama waay, doon sama waay ba noppi sama xarit. Yaay warul dem di ma fi bàyyi. Jotuma fi am yaay, jotuma ci muslaay, jotuma ci kiiraay, jotuma ci sax nga may naan li sa liggaay doom. Yaay, yaay, yaay sama waay, bi nga demee boobu ba léegi aw ma wéeru waay. Yow mi am yaay rakk profitol àdduna gi tey ak gaaw ware nang ci demee ndànk balaa dil bi cool. Yow mawti léegi dafa bàyyi gore. Ok.
Yes, Amiral Bakza nekk nag vraiment morceau wala freestyle boo xam ne ci rendre pratiquement un hommage à sa maman Ndeye Mariam.
Ñu rendrale ci ñun itam hommage à toutes les mamans, parce que nag ay jàmbaar lañu. Waaye li tax ma bëgg la laaj bi question, dama gis ni su dëgëree rek rap lay doon. Waaye bi nga bëggee rendre hommage sa yaay, da nga ko jël seddal ko bu baax. Lan moo waral rap War a mën a hardcore noonu, comme ni ngeen koy waxee, war a mën a diis, ngeen ci fësal chaque fois ay thèmes yu mel ni ay clash, comme yaa ko waxal sa bopp. Yow mi dem ba bokk ci milieu bi, yaa seetlul sa bopp ni saaga gi bëri na, xasante gi bëri na, ŋàññante gi bëri na. Est-ce que loolu rek moo war a nekk thème mu rap quand même?
Non, waaw, thème mu rap du loolu rek la war a mën a doon, parce que thèmes yi bëri na. Bu ñu xoolee clash bi, boo gisee ñu def ci rap bu dëgër, c'est parce que ñun fa lañ jóge woon, fa lañ commencé, fa lañ débuté suñu carrière. Te dañoo gis ni booy clash sax, boo ko jaaral ci ba pour nit ñi mën la gën a concentré, foog nga clash ko. Man moo tax ma waaw, mu dëgëral boobu noonu.
Pour def buzz la daal.
Mais mën nañ dañ koy des fois dañuy noyal, dañuy def ay son love di noyal, waaw, son yaay yeeg yooyu noonu, xam nga, yi nga xam day dawloo yaram lu nekk, son bu nekk ak nu muy ñëwee la, waa ni nga koy yëgee la.
Kon yow doo rappeur kese, da nga am yeneen style de musique yoo xam ne da nga koy def.
Ah, dañuy woy, dañuy musique, dañ def lépp, gospel, jazz, tout. Amul lu ñu bàyyi, chanteur lañ. Point.
Bu ma fi jaasalee des.
Ah waaw, war na la mën a jaazal te nga def lépp.
Waaw, Yàlla Yàlla moom may nañ talent, waaw, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Jazz doy na waar.
Ñu ngi ciy liggéey ba léegi nag, pareeguñu.
Parfait. Yaa ngi koy wax léegi, aujourd'hui tey boo xoolee ñu occupé au devant de la scène, rawatina ci milieu hip hop bi, ñëpp ay jeunes la ñu. Mu mel ni kon concurrence bi dafa rude, wax nga ko, mais mën na nekk une concurrence saine. Ku nekk mën ci gis boppam, waaye itam ku nekk itam xam ne kat da nga ci am part de responsabilité boo ci war a jouer. Mais bu ñu demee tey ba dégg ni ko waxee, ay ndaw yoo xam ne seen bët kat fi ñu ko teg dafa sori. Mais xas yeeg, saaga yeeg, surtout saagante ndey, wax yu ñaaw yoo xamante ni ñu ngi ko ci dégg. Amiral, tey jot na loolu war a mën a jeex, ñu indi beneen doxalin ci hip hop.
Moo tax yabaate bi am fi am njëriñ loolu Sénégal. Gars yi dañu ko war a déglu. Nañ tàppe Amiral Bagza dugg YouTube, ñu gestuwaat yooyu. Am na vidéo yu ndaw yu ma def sax yi nga xam ne après yabaate bi la génn.
Oui, Amiral Bagza.
Baax a baax.
Amiral Bagza mooy lan?
Waaw, Amiral Bagza benn chanteur la bu juddoo Tambacounda, waaw, màggee fa, yaroo fa, def tout tuuti, waaw, Grand Dakar ba Kër Massar. Actuellement Kër Massar laa basé depuis 2008 ba léegi maa ngi Kër Grand Dakar. 2018 laa ñëw Kër Massar, basé wu Kër Massar.
Foo dëkk ci Grand Dakar?
Parents yi fa lañ toxu. Maa ngi dëkkoon Grand Dakar, koñu Bataa.
Foo dëkkoon ci Ah, koñu Bata, koñu Bata bu ñaar tali wala bu Grand Dakar?
Ñaar tali.
Bu ñaar tali.
Waaw.
D'accord.
Waaw, kon.
Parfait. Léegi yaa ngi Kër Massar.
Léegi maa ngi Kër Massar Sotrac.
Kër Massar Sotrac. Alors est-ce que yaa ngi prévoir génne ay album, yaa ngi prévoir génne ay single? Parce que yaa ngi préparé woon benn événement bu am solo foofu ci Kër Massar, mais gis nga ak conditions yi ak coronavirus bi nga mujj ko dàkk ba jëmmi jamono. Est-ce que mën nañu xaar beneen sortie ginnaaw aujourd'hui tey lu bëri tey soppite am na ci, donte rassemblement yi ba tey ñu ngi koy tere? Ak nan ngay doxalee jamono ji, parce que tamit vous avez des fans.
Waaw oui.
Hein?
Ah oui.
Te am na la rupture boo xamante ne warul am entre yéen ak fans yi, n'est-ce pas? Nan ngeen di doxalee?
Ah oui, waaw, instant yi moom ñun pare nañ lépp, daanaka ñun pare nañ lépp. Après after corona bi, ñun ñoo ngi waaj ay projet. Actuellement commencé nañ sa enregistrement yi, d'ailleurs enregistré nañ si son.
Ay projet comme lan?
Son maama bi si la bokk, son projet mixtape la. Mixtape bu ñuy waaj, waaw. D'ailleurs sax concert bi moom la naroon lancé, mixtape bi la naroon lancé, far Yàlla indil ñu ay gàllankoor, ñu nangu ko, accepté ko. Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax nag. Xam nañ ni bu ko indee rek bés na ñëw mu jëlee ko fi. Waaw, ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax baax nag.
D'accord. Kañ nga tàmbalee, kañ nga commencé, kañ nga ko dugg ci milieu bi?
Waaw, yàggul nag, ah, 2017 laa commencé musique.
2000?
17.
2007.
2017.
Ah, 2017.
2017 laa commencé musique.
D'accord.
Laa yëg ni man artiste laa. Waaw, laa yëg ni man am naa tuuti talent au moins. Waaw, li nga xam ne maa ngi doxante, Yàlla dénk na ma dara.
Kon talent bi doon nelaw, mais 2007 nga 2017 nga yëg ni vraiment.
Da doon nelaw, waaw. 2012 maa ngi woon di foo topp ay grand Tambacounda foofu noonu, comme ñoom Big Bro du genre. Ànd ak ñoom ñuy tol seen i tubéy yu rëy, man ma nekk seen diggante, sol samay tubéy yu rëy, sol yëre yu rëy boobu maa ngi tout tànk. Ànd ak ñoom fu ne ma ànd ak ñoom. Des fois ñu yéeg, waaw, jox ma mic, ma yëg freestyle, gars yi yooxu.
jëngal
Après ñoom ñu ñëw xam nga ruube, ma xam ni man maa man maa ngi gérer public première partie bi.
Yaa doon gérer première partie daal.
Affaire baa ngi kii, ñoom suñ ñëwee sax, xam nga lu may am, amaana ñoom sax mënuñoo am lu ëpp loolu noonu. Ma xam ni kon am na luy nelaw ci man. 2018 boobu fekk na paa bi nangu toon yooyu noonu quoi. Mais après bu ma gisee ni kii mu ngi ciy am tuuti avancement, mu bàyyi ma.
Bàyyi mu sedd, mu bàyyi mu continuer carrière bi.
À part rap bi, da ngay liggéey wala da ngay jàng? Lan nga booleeg rap bi, wala rap rek ngay def?
Waaw, à part rap bi moom damay jàng. Damay jàng, waaw, formation laay def.
Ban formation?
Formation infographe.
Infographe, d'accord. Alors rap, jàpp nga ni mën na ànd ak étude wala mënuñu ànd?
Si.
Si, mën na ànd ak étude. Mën na ànd ak étude. Lu nekk da nga koy jox wàccuwaayam rek. Defar sa emploi du temps, heure bi ngay jàng ak heure bi ngay répéter du genre.
Kon lan ngay wax jeunes yi nga xamante ne ni suñu amee benn ambition, genre bëgg a way wala bëgg a dem defi ji benn profession, dañuy rek soofantal njàng bi nga xam ne dafa am solo loolu? Lan nga leen di wax tey jii à travers Yes Weekend?
Waaw, man dama leen di conseiller ni en tant que un jeune bu am xel, bu fekkente ne yaa ngi def dara, yaa ngi jàng, bu demee ba jàng bi déranger la rek, mënatoo ci dem, teelal libéré wu. Nga focaliser ci benn branche. Bu fekkente ne mën nga ànd ak ñaar ñi.
Mooy métier.
Waaw, mooy métier bi. Nga fulaal ko nag. Bu fekkee ne yow taxaw nga fa fulaal ko bu baax a baax, doo ko bàyyi, doo bàyyi bee ba pare nga ñàkk fulaal bee. Waaw, man damay jàpp ne culture rek mooy def loolu noonu. Boo bàyyee bee, jàppal fonkal bi bu baax a baax. Waaw, man loolu lay conseillé bépp jeune. Bu fekkente mën nga ànd ak ñaar yi à la fois, waaw, xayrum quoi. Loolu tamit lu baax la. Man personnellement mën naa ànd ak ñaar yëpp, ndax bu ci nekk mën naa la jox sa wàccuwaay.
Parfait.
Moom lan moo yow, lan mooy sa style, lan ngay promouvoir? Lan ngay promouvoir, maanaam lan mooy sa style carrément?
Sama style.
Lu tax ma laaj la ko, gis naa la au lieu de costume wala benn t-shirt.
Ah, code vestimentaire bi quoi, oui.
Parce que rappeur bu ne, artiste bu ne dafay am benn style bu muy promouvoir, di ci lancer waale ay message itam. Ma gis la nga sol li nga sol, dafa mel ni made in Sénégal la de.
Ah ouais.
Oui, ak masque bi, casque ak masque. Ak masque bi.
Voilà, c'est ça.
Waaw, ok, lii moom tam dina ma permettre ma présenter waale sama tailleur bi.
Saa yi doo fi présenter sa tailleur.
Bàyyi ko ba mu wàcc ba fekk Malick ci suuf.
Serigne Saliou Seck la tudd. Moo ma ñawal, waaw, moo ma jëndal tissu, ñawal ma ko, ni ma doom fay dem, ma mayal maa lay solal. Wax dëgg Yàlla, surtout ITV ngay dem, waaw, télé bu ñëpp di seetaan, bu ñëpp am envie dem, waa fa nga jëm, kon baa ma ñawal la. Suba démb la ma jëndal, démb, astafurlaa, ma xool, barki démb la ma jëndal tissu bi.
Jeudi.
Waaw, ñawal ma ko. Ci laa ci tourné démb, laa ci doon tourné benn clip sax ba affaire yi kii, affaire yi jaar yoon. Ma ne ma yére bi tamit sol ko pour dem ITV.
Am na solo. Ah, très bien.
Man bëgg naa la gis si biir yére bi, xam nga déjà mooy loolu. Ma ne ko waa kay baax na, doom di nga ma ci gis incha Allah.
Parfait.
Koo koy sëñ Saliou Seck.
Oui, mais gërëm la bu baax a baax. Juste nga wax ñu rek projet yi ak peut-être lu ñu mën a xaar ci Amiral Bagza.
Waaw, Amiral Bagza mën nañ ko xaar incha Allah mois d' avril prochain, 2021.
Incha Allah.
Waaw, avril incha Allah ñu ngi waajal projet bu baax a baax. Ndax instant nii yaakaar naa lépp kale nañ ko pare, ñu ngi xaar njàkkare bi jeex rek ñu nekkaat ci bu baax a baax.
Tegu ci quoi. Concert bi jàpp ngeen date? Wala jàppu leen date.
Non, jàppaguñ date, mënaguñ jàpp date. Waaw, instant moom ñu ngi bàyyi ba jëmmi jamono rek. Bu jamono neexee rek ñu jàpp incha Allah.
Ba jamono soppeeku. Mais peut-être un mot looy wax ci fans yi ak xarit yi ak yi lay seetaan, soppe yi de façon générale.
Waaw, maa ngi masawu fans yi, masawu leen bu baax a baax, ndax sonnoon nañ ci programme bi. Ñu ngi doon woote, ku nekk di woote Amiral, Amiral, wa soit manager la ñuy woo Amiral, concert bi kañ la, kañ la concert bi, kañ la am? Ma ne ko gis ngeen jàkkaare bi, gis ngeen lu ñu Yàlla nattoo. Nañ ko nangu rek. Waaw, di leen masawu bu baax a baax nag, xamal leen ni man dinaa def le mieux ba concert bi am incha Allah, bu feebar bi jeexee rek. Te paa yi du yem fi, du yem tëgg Kër Massar, dinañ song ay salle Sorano, Grand Théâtre, pourquoi pas day am.
Day yaatu. Waaw, pourquoi pas.
Man gëm naa ko.
Ambition kese la. En tout cas ñu ngi la ci encouragé, di la ci ñaanal également nga am ci succès ak ndam li ci séntu lépp mu matale ko incha Allah. Gërëm la bu baax a baax, gërëm ko moom Amiral.